Lu tax mu taaru? Yaram yépp karaw la, waaye karaw dañ ko nëbbu. Yaram yépp karaw la, waaye karaw bi dañ ko nëbbu. Léegi nag am na karaw boo xamante ne ba mu juddu moom da koy indaale ñëpp seen kaw, mooy karaw bopp bi. Moo tax karaw yaram bi yépp mooy xadatul haahoot, karaw bopp bi mooy xadatul laahoot, karaw poqataan mooy xadatul jabaroot, karaw naq mooy xadatul malakoot, karaw sikkim nag mooy xadatul naasoot. Ma ne waaw, karaw bejaaw nag, ma ne karaw bejaaw mooy dee. Karaw bejaaw mooy dee. Loolu karaw bu dee la tudd. Yeesa na nga gis xele bu juddu rek balaa yàgg mu bejaaw, ma ne mu ngi ko tibbee sa ay maamam. Koo xamante ne ñaari mag ñoo la jur, dangay gaaw bejaaw. Fekkee sa yaay bu mu lay omb ba moom karaw baa ngi weex, commencé weex ay weex weex, sa baay niki noonu commencé na weex jëm na mag, doom boobu même moo mujj juddu waaye moo njëkk a bejaaw te xele la. Yenn saa ñu nag xaw a yéemu sew, ah xoola xele bi bejaaw, commencé di la jëm ragal ragallu ndax lu tax nga bejaaw. Fekk ne yow li yaa ngi ko jëlee sa baay wala sa yaay, wala nga jëlee ko sa maam. Sa maam mën na am tam moom am na ab amoon na doom boo xamante ne moom boobu am na 60 at te boobu mu ngi bejaaw ba weex. Loolu nag ñu nëbb ko nag mu feeñ sa yaay. Kon nag yëf yaa ngi bëgg a guddi, ñu tënk foofu rek. Moo tax wallahi mën naa toog fii waxtaan bi noonu fajar. Kon nag góorgóorlu leen bu baax. Lu ma leen digg naa leen ko jox. Lu ma leen digg naa leen ko jox. Waaw, wax naa leen lu yéeme nag, lu metti nag. Bés bi ngeen déggee wax yu yéeme di metti, xam ne dégg ngi ñëw. Man ragaluma dee, moo tax nag ma wax leen loolu. Bés bi ngeen déggee li sax muy neex nag, waaye da ngeen jooy de. Waaw waaw, jooy yu metti. Waaw, bu tax mu teen tàqali ko nag, andi leen rek, xam ne yéen nekk si dëgg. Loolu nag xanaa war na tiitloo nit tam, da nga ko tam, ah tiit naa tey de. Bu ngeen déggee wax yi di yéeme, bu te wax yu metti ñëwagul de. Ba ngeen gisee wax yi di gën a metti, di gën a metti, di gën a metti, di gën a metti, di gën a yéeme, xam leen ne dégg nii. Góorgóorlu leen bu baax, góorgóorlu leen. Waaye ma dalal seen xel, deeguma. Ma dalal seen xel bu ngeen bañ a tiit, man la ma leen deeguma. Wax naa leen si waxtaan yi ngir ne ngeen pas-pas yi dëgër, pas-pas yi dëgër. Ma ne lépp lu dal jaamu Yàlla ci biir jaamu Yàlla yi si nit mën na ma dal. Ma del leen ko wax bu baax. Mën naa jékki-jékki di dem Kaolack accident, tànk bi damm. Pour mu leer seen nu mu la dalee yow bu ndak sa tànk ngay soo ak bekke, mën na ma dal, du tey ma wax li may wax. Xel bi moom du accident moom. Sama xel moom du accident, sama xalaat du accident, sama xam-xam su accident, waaye nag sama yaram mën na accident. Waaye kenn teguma ko de, loolu feeñ waaye jamono la. Pour ma teel na ne yooyu balaa ngeen tiit naan ah mën naa bañ a am kam, waaye mën na am. Dama leen teel a woon àdduna, mën na ma dal, mën na dal kenn si yéen. Nga accident ba mën a too dox sax, fi nga nag ngay tëdd rek dañ lay sesi. Mais su ma dalee te bu ma tëdd mënatuma dem, ñëw leen ma la wax xam-xam rek. Ma tëdd si kaw lal bi mënatuma jóg, bu ma jóg leen ma yëkkati te ma wax li may wax. Waaye boobaa gars yi dootuñu fi bare. Boobaa gars yi dootuñu fi bare ti de. Musiba dal lañu. Gars yi laal lañ ko. Li moon toon nag gars yi borom baatin lañ fii, ku fi nekk na nga def ndànk. Gars yi dañuy ay gars yi yoruñ dara. Tous lañ yorul. Potin mu ngi nii si jamono, potin mu ngi nii, potin, potin. Ñëpp a ko ragal estay. Ala borom baatin yi naan am nañ baatin, nañ dem si potin rey ko léegi. Dara ngeen yorul laa wax. Waaye leen nax doomu aadama yi. Yeewu leen. Waaw, mën nga bañ am feebar bu dal sa kaw, mën nga ko bañ. Lu la feebar nga ne diw moo la ko teg. Sa biir bu metti nga tiit. Boo jékki-jékki loxo bi niwee nga tiit. Bopp bi bu niwee nga tiit.
Loolu mooy lan? Xanaa gëmatoo Yàlla? Bàyyi la yëfu caaxaan yooyu. Wan ay jinne laa yoon, ay jinne laa yoon. Bu ma njëkkee def fii gamo, lan laa leen wax? Njabarkat yi, njabar leen ma. Ana borom njabarkat yi, njabar leen ma, jox la leen ndigal. Ana borom pas-pas yi, ñi ama dañuy fas pour ma dalal seen xel. Loolu mooy dëgg. Ngay mbaale jamono naxaat yi ñu nax nit ñi, xupp leen buñ tiit ci loo xam ne dara du si dëgg. Am naa nombre jinni yi. Sama baay dee na, bàyyi na ma ay jinni. Jinni yaa ngi sama kër, seytaan yaa ngi sama kër. Yëpp ay dara du si dëgg laa wax. Yëpp ay mbiru caaxaan la. Ñeme taxaw sa ab télé naan ay borom jinni la. Da la war a fekk fi nga fekk teg la yeew la. Xam ne yaa dàq wax lu du dëgg si biir àdduna bi. Te yaa ngi si góobee xaalis bu bare bari bari nag. Xaalis bu bari. Mooy sax ma gis naan li ma amee si ñaan moo ma ko may. Ma ne yaa bari caaxaan, li nga am yëpp ay fen moo la ko may. Li ma am yëpp kurus moo ma ko may. Ma ne li nga am ay fen moo la ko may. Oto yu bari yii, kër yu bari yii nga jàpp ne ñaan moo la ko may, ay fen moo la ko may. Wax lu dul dëgg moo la ko may. Booy joxe, joxel si sa tey bakkan. Buñ la nax mukk si joxe. Lépp looy def, def ko si yaqiin ak neex neex dundu. Boo koy def tam, bu ko xaajalee, yaa am sa alal, ku la neex joxal. Waaye joxal ci lu Yàlla gërëm nag. Waaye ñu xupp la sa wàllu dund rek nga joxe si loolu. Yow def nga lu xaraam, ki nga jox noonu def na lu xaraam. Ki la def loolu nag moom lañ gën a, moom lañ njëkk a daan. Ak yow mi def lañ la daan. Ndax gëm bi nga gëmul Yàlla, boo jàpp ne kii dama ko war a jox li mun ma aaru, mooy weddi nga Yàlla. Waaye kee moo tax nga weddi Yàlla nag? Man ah, Cheikh Mouhamed Ndiaye, xanaa kon kenn warul feebar dem si kenn. Man aha kañ. Nit mën naa góorgóorlu si àdduna gëstu ba nekk fajkat. Waaye bu tuddee sa bopp sëriñ nag. Man sëriñ bi laa leen bëgg a dindi. Waaye mën nga góorgóorlu ba nekk ab fajkat nag, fajkat. Xam ne gëstu naa ba xam luy faj bopp buy metti. Gëstu naa ba xam luy faj biir buy metti. Gëstu naa ba xam luy faj yax buy metti. Gëstu naa ba xam luy faj bët bu mënatul gis. Gëstu naa ba xam luy faj nopp bu du dégg. Loolu ku ne mën naa am itte ba nekk fajkat. Loolu weddiwuma ko. Pour mu leer seen kanam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.